Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kaddu yi maa ngi sàkku mu àgg ci Serigne Yoro Ndiaye. Serigne Yoro Ndiaye, ndax man baaxoo ma di taf photo nit ak yooyu, waaye nañ ma tageel aw turam ci génn gi mu génnoon doon wax ci coow lu xew. Coow li sax man mën naa koo liiru, mooy mën naa koo leru bañ cee dugg, waaye moom ci analyse bi mu doon def, moom Yoro moom da cay wax ni axiru zaman, muy mujjug jamono, da cee bokkoon nit ñi ci ni mu waxee. Nee na sëriñ si waare ak yooyu ñoo waxoon nit ñi neen axiru zaman lañ nekk, day dem ba nit ñi seenu ngëm nañ gëmee woon day wàññi ko. Wax na ci lu bare bare, wax nag ni technologie internet bi dafa feeñal lu bari. Feeñal googu mu feeñal lu bareet daa tax nit ñi jàkkaarloog mbir yoo xam ni maanaam dañ ciy yeewu, te loolu arrangé wul sëriñ si. Mooy dafa mel ne kon sëriñ dañoo bëgg nit ñi doon ay gumba rek, ay silmaxa yoo xam si lu normal rek normal la, seen yoon bañ cee nekk. Bu dee noonu nga ko waxee noonu, dese ngaa xam lan mooy ak cëriñ, lan mooy ak taalibe, dese ngaa xam lan mooy lislaam. Ak cëriñ roox la ci lislaam rek. Mooy salaam wa rahmatullah yaaram. Ak cëriñ mooy rooxub lislaam. Mission bi ni yor tam mooy bañante yi yoroon, ndax nit ñi bu sëñ ci génnee bàyyi leen ak seen bopp ñu torox. Fi mu toll Sénégal, bu doon sëñ si dañoo mer dem gedd, ñëpp ñooy raw ay bukki. Ndax doomu aadama suñu boom da ko booleeg bakkan boo xam ne faaw dañ koy taskiya. Taskiya bakkan nag, ndax nit mën na ko déet? Ah kay, nit rek ko man. Laqad manna Allahu alal muminina is ba'asa fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum kitaaba wal hikmata. Moo tax li ngeen wax nii di mépp naan taalibe yi léegi yeewu nañ, benn sëriñ sañutu fee génne, nañ wateel diw, loolu waru dëgg la. Man de waxuma ay wàllu wot wala yooyu, waaye man lu sëñ bi digle ma def ko, su ma ko mënul jéem ko. Te loolu laa fas yéene itam liy bawoo ci sama njaboot. Te man sama entourage rek ñi ma xam, ndax dafa am benn minorité bu ndaw bu nekk ci réseaux sociaux yi, pour ñoom ñooy Sénégal. Fi dool Yoro moom jàpp na ni sax ci première catégorie ñi war a wax ñu koy déglu la bokk. Te Yoro, man li ma lay wax noonu, soo ko bañee rek mooy war nañ laa yow bokkagoo ci ñi war a waare ci diine, wala bokk ñi war a def ay irsaadaat, ndax mën naa maa yow li des lu bari suñu farata xamuñu yooyu nag. Bu fi nekk di ko jéem a weddi moom. Te yow ni ci biir ni nga waxee laa xam ni yaa ngi bokk ci laayee ni waa Kër Limaam, waaye jàpp nga ni kon leer ga nekk foofu day fay. Ni nga waxee ni mooy leer ga day fay, waaye bu fayee tam nit ñi duñ ko yittewoo. Léegi nit ñi bu dee yittewoo woon baax ak yooyu, lan la ñuy yittewoo? Topp ay leader politique yoo xam ne si ku ci falu, ki ko war a wootu juddu na. Ku falu ku nekk rek, ki ko war a jëlee ci nguur gi juddu na, noppi na, ay fan la rek. Wa tilkal ayyaami nudaawiluhaa bayna naas. Waaye diine moom dafay sax. Li Alquran wax ni kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, dëgg la de. Lu bon lu baax mënu ko fay jëlee, waaye lu bon itam mënu fay jëlee lu baax de. Tey jii la fi sëriñ ci gën a nekk, tey jii la fi ak taalibe gën a nekk. Te loolu soo jàngatee lii xew Poroxaan, gis ndaw ñen fay formé, ñooñu écho yi nekk ci réseaux sociaux yooyu sax yëguñu ko. Boo demee tey ci daara yi ni tarbiya nit ñi ngir ñu doon kenn war a doon, yooyu yëguñu sax ay géopolitique yeeg Amérique guy bëgg a songu Irak, Amérique gu wax nangam, yooyu ñoom yëguñu ko sax, parce que loolu amul leen solo. Leen amee solo mooy tàggat gi ni tàggat seen boobu ba nu doon kenn war a doon. Fi mu toll nag, ñu bëri ci yéen dañuy jàpp ne ay borom xel yu rëy lañu. Fekk ab jullit ngir xel mi rëy day fekk diine nangu ni xelam rëy na. Te diine ni muy nangoo ni xelu nit ki rëy na mooy mu fonk lislaam. Te su amee télé sax ci man koo doon, ci mën a doon ki mu war a doon, war a fonk lislaam ni ko war a fonkee, ni mu war a fonkee lislaam, su ko tëlee itam war na koy propagande. Waaye yow li ngay propagande nii ak ni nga ciy waxee xol bu féex mooy day mel ne nit ñi wanee ginnaaw sëriñ si, dañoo war a wan ginnaaw sëriñ si. Nit ñi bu ñu waree ginnaaw sëriñ si, mu ngi mel ne wanoon ginnaaw yonent yi rek. Fu ñu jëm kon boobaa, fan la ñuy jëm? Sénégal lii fi nekk nii sëriñ si képp la. Amul benn politicien bu fi defal Sénégalais yi lu leen jomb, sëriñ see ko fi def. Benn politicien bu fi am aw way woo xam ni tax na nu war laa méngaleeg benn sëriñ.
Lii léppay évaporé, day comme ni nit ñi bëggee woon, ni mag ñi bëggee woon Senghor digganteem ak Lamine Gueye, ni nit ñi bëggee woon Abdou Diouf, tagg woon ñu tagg ko ko. Loola dafa jékki-jékki tuxu ci Ablaye Wade. Ablaye Wade ñëw ak mbooloo jëlee ko fi. Ablaye Wade itam way yu góor gi li ñu fi def nangam nangam, Macky Sall ñëw jëlee ko fi. Macky Sall itam nit ñi wax ko lom lom nangam nangam nangam, Jomaay ñëw jëlee ko fi, Pastef ñëw jëlee ko fi. Waaye Pastef itam ñi leen fii jëlee ngi fi, soriwul. Yooyu bokkut ak yooyu, àddina la, bokkut ak ilaahiya dara. Yàlla du fi jóge, Yàlla ñi muy dénk si room du ñu manqué mukk ci àddina. Kon nag ku bëgg a jëriñ ndaw ñi, dañu lay wax ne bu leen def tamarut, bu leen féeteerlu, yéen nekk ci luy soppi ko. Àddina day soppi ko, day warange ko. Wax nga ko ne àddina day soppi ko, waaye àddina soppi googu muy soppi ko, warange ko googu muy warange ko, du càgg ne da nga koy topp ci lépp de. Léeg-léeg da nga koy xaar, ndax yaa moom sa bopp. Àddina mun laa tourné ni ko neexee, mooy léeg-léeg yaa moom sa bopp. Suy tourné di wër ak yooyu, da ngay des yow, xam ne yëngoom googu ci dal la jëm. Am na ñoo xam si mos ñoo soppi. Kon wax ji su ma ko nattee man ci diine, man naa am nag ma natt ko ci ku ñëpp war a exprimer wu nga wax, waaye su ma ko nattee ci diine, damay xam ne am na luy nelaw ci xol bi loo xam ne bu yeewu woon doo waxee noonu. Limaamu lee mu samp ne bu jàpp ni maanaam yëngu-yëngu politique yooyu mën na koo fay. Kilifa yi dañoo arrangé ñi jiite état. Fii ku fi jiite état di nga xam ni ndekete sa premier allié yow koo war a àndal ngir jagal réew mi, kilifa yi la. Kilifa yi nag, tedd nga ji ñu nekkee nii du tedd nga joo xam ne ay vote moo leen koy may, ay bureau de vote moo leen ko jox, wala constitution jox leen ko yooyu, Yàllaa leen ko jox. Du deñ mukk, ilaahiya la. Ilaahiya du deñ. Kooku ni Alxuraan saxee, waxe yonent bi saxee ko, jëf yu baax yi saxee ko, ñu tuddee ay mursid, noonu lañ fiy saxee ilal abad. Boo déggee nag ñuy wax axiru zaman, bari waayu mbon geeg yooyu, mooy dafa amoon ñu koy propagande, ñoo xam ne dañuy gëmloo nit ñi sax ni leen loola ku ca nekk dara àddina la ko imposé, da nga ko war a dund, fekk déedéet. Waaw, fii Sénégal daal, képp koo xam ne da ngaa jàpp ne ak murid day jeex wala ak xaadar day jeex wala yooyu, nit ñi dañuy dem ba mel comme tubaab yi nii ñu nekk Harlem ak Miami ak yooyu ak yooyu ak kii ak yooyu, nax nga sa bopp de. Ndax ñi nga xam si jot nañoo jub ñoom te xam ne jubay seen wàll, ni nit ñi di produire ay xale yu ni nit ñi di defee production, di produire ay doom yu xamadi, doom yoo xam ne ñu ngi ci def lu leen neex ak yooyu, ñooñu moom noonu lañ téye seenu njaboot ñoom, di leen yar ba suñ leen woowee nu wuyoo seen i sant sëriñ, suñ leen kupp ci Alxuraan ñu tari, suñ leen kupp ci ahadis yi ñu tari, moytu lu bon. Loolu ci la nit ñi nekk, loolu moo fi dundal diine. Loolu moo tax daara yi nga xam ne si mooy daara yi ni defee takwin, di ci former nit ñi ngir ñu doon ay julli gi gën, daara yi Xelkom yeeg yu ndookaa yeeg daara yu bukki bargaag yu poroxaan ak yooyu, daara yooyu jamono bii nga xam ni mbedd mi ak influenceurs yi ñu ngi yàq ndaw, daara yooyu ñoom ñu ngi tabax ndaw. Boo seetaanee Albadri di nga ci xam dara. Ab université ngi nii bu Sëñ Muntaxaa defar, boo xam ni yow xëy na ni nga koy tuddee, yow ku mel ne yow, mooy propagande ngir nit ñi bañ a gën bañ a kii sëriñ si rek, ndax dafa mel ne sëriñ si seen intérêt dafa nekk ci nit ñi gëm leen wala yooyu. Fekk ab sëriñ bàgg ci Yàlla, nit ñëpp topp ko ak ñu wan ko ginnaaw ñooyam. Topp gi ko nit ñi topp ñoom seen njariñ la. Wa tabi sabila man anaaba ilayhi, Alquran moo leen ko digal ñoom. Waaye bu leen kenn toppul woon, mu ngi mel ne maître nageur boo xam si dafa nekk ci biir ndox mi, gaal gi toj, moom mu mën a féey, mën a muccal ay nit ñi war a muccal, ni ko xoolal jaaral ne ma jaar ne, te fekk ñoom mënuñoo féey. Ñu toll sëñ si bu ñuy bàyyi Sénégalais yi rek, wala ñu bàyyi ñu mel ne yéen, xam nga yow yoroo li nga gën a xam, xam naa ko bu baax, ndax yaa ngi fi doon waxtaan ay way yu njëkk ya, waa ji ko doon way, dégg nga, rappeurs yi tey yaa ngi ci, maanaam daal yaa ngi ci àddina daal di fly. Waaw, waaye nag bu mu tax mukk nga jàpp ne fi mu toll loolu nga nekk noonu, am na ñu ne ci beneen côté. Ma xam ne fi toll mooy yi ni wax ni ay sport yi wax yi, man yooyu am na ñoo xam si yooyu dara yitteel leen ci. Ñoom ñu ngi ci Yàlla ak yonente bi, ñu ngi ci sëñ bi ñoom. Waaw, loolu daal laa ne woon naa la ko yóbbante, faaw rek nga jot ci, nga xam ne ak sëriñ du fi jug mukk. Politiciens yi ñooy dem ñoom, Yàlla xam na ko, ñoom ñooy tux, sëriñ si des.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.